Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne gannaaw ba mu sante Yàlla mi ñi may ñu teewoon ko daaw, teewaat ko ren, yal nañ ko teew déwén. Mu ne ñun ñëpp nañ bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne jataay bi daaw la woon ci waxtu wii. Mu ne ci magam ju tedd ju baax ja, alxalifa Alxaaji Ibrahim, mu yebaloon ko muy rakkam ju sës si moom, yebal doomam Muhammad. Mu ne lépp lu mu santaane woon pour ñu taxawee ko, ñaan gi ñu taxawee ko woon. Te yaakaar naa ne nag gis ngeen lu raw. Mu ne kon du def lu dul ñu sant Yàlla ñun ñëpp, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne nag di bég bu baax ci jëf ji, ci teeru bi nga xam ne teeru ngeen ko ko, nga xam ne teeru ngeen ko ko ak ñu àndal ñëpp. Mu ne nag mu ànd ak yar ak dal, comme na waa ku cey teere woon xalifatul xaaji Muhammad ba mu def ci qasida na inna talaaqiya qad niltum bihi sharafan wal xifda wal izza daban daima zamani. Waaye mu ne it teeru bi deen def ko ànd ak cofeel ak bëgg xalifatul xaaji Muhammad. Mu ne gannaaw loolu yëpp, mu ne daj dëpp gu mag gi mooy kenn ki nga xam ne moom la naar ba xooloon ne day fekkee nit ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi dajee nañ, jàppal ci teraanga Yàlla jëblaa yi sa xam-xam ak mbaaxam, nit ñu ñuul ñi ay sang lañ, nit ñu weex ñi ay nen lañ. Mu ne idajtumia fiina al biidu wa suudu, qul lil biidi biidu wa li suudi suudu. Muy Alxaaji Abdoulaye Niass nga xam moo waral lépp. Mu ne xam ne lépp moom la. Mu ne du def lu dul sant gërëm sunu maam Alxaaji Abdoulaye Niass moomu. Mu ne mën naa wax ne teertu bii moom, mu ne ah, yàgg na fee ñëw de, waaye teertu mel nii moom mosu leen kaa def moom. Mu ne neen ko melal nii moom. Mu ne alhamdulilah, mi ngi ko door a gis, kontaan na ci, bég na ci, yal na Yàlla fay leen yiw. Mu ne tabarakallahu, tanti daan na am comme ni ko al porte parole waxee, mooy Alxaaji Ahmad Babacar. Mu ne tabarakallahu, tanti bi doy na waa, taaru na, rafet na, yaatu na. Mu ne day keroog ba mu demee kër Amar Sène.